Politique politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële ñoo ngi nii.
Asalaamualeykum yéen waa Tëngéej. Dama ne benn wax rek moo am, benn wax rek moo xew, benn wax rek moo ñu yitteel, mooy réew mi dañ ko bokk. Mu am ku jóg ne moom moo ci ëpp wàll, fàtte ne dañ ko fal pour mu respecter sunu constitution. Nit kooku laa bëgg, comme ni ko M23 waxee, mu xam ne ne du bokk ci élection yi. Li tax du bokk ci élection yi mooy gis ngeen pas-pasu M23, gis ngeen pas-pasu leader yi nga xam ne que ñoo séq M23. Yéen nag seen pas-pas laa gën a bëgg gis. Xam nga lan mooy seen pas-pas? Réew mi dafa commencé di yee ñi nga xam ne que ñooy citoyens yi, pour que képp koo xam ne foo mën a nekk nga xam ne que yàgg sa morom yéen a yem ci réew mi, da ngay dénkaane rek. Citoyen yooyu laa bëgg a waxal tey. Yéen xam ngeen seen système. Ma ne yéen xam ngeen système parti au pouvoir. Lan la ñuy def? Dañuy sàcc xaalis, xaalisu réew mi, xaalis bi nga xamee ne que ñun ñëpp ñoo ci bokk yam, ñu jël ko xiifal leen ba ngeen xiif, ñu ñëw ak xaalis boobu jox leen ko pour ngeen sol ay t-shirt nekk ci ay seen ay meeting. Dama ne buñ leen joxee xaalis boobu na ngeen ko lekk, dana leen lew, ndax xaalis boobu mi ngi jóge ci état bi. Ndax ministre ñaata la mën a am par weer? Boo ci bëggee dundal sa njaboot, dox ci ay sa ay jéego yi nga xam ne que mooy doxal sa àdduna, kon munoo am alal boo xamee ne que di nga fay 10 000 personnes 5000 francs wala 2500. Kon nag ku leen jox xaalis na ngeen ko lekk ba pare ngeen jóg taxaw taxawaay bu mat sëkk. Taxawaayu citoyen mooy lan? Ngeen tere leen du ñu dugg ci dëkk yi. Ma ne déglu leen ma bu baax de, wax naa ak yéen 32 ans à travers ma musique. Am na ñu dégg, am na ñu déggul. Dama ne Talla Sylla leader la, dafa ñëw keroog ci conférence de presse bi, mu wax wax joo xamee ni que dama bëgg Sénégal yëpp di ko reprendre, ndax kenn du ñëw fekk ñu nag sunu biir kër di ñu sàcc. Dafa ne xalaa mëndir bàjjo. Xam ngeen lan lay du? Déglul, déglul. Du ay taasu rek de, fayda la, fulla la. Mooy sa buntu kër, ku ñëw bëgg a violer sa buntu kër, bu la nee xalaa mëndir bàjjo, loo koy wax? Kon nag ki nga xam ne warul bokk, dégg, génneel leen ko loolu ba pare jëfee ko. Xam ngeen jëfi mooy lan? Du dugg fenn. Les jeunes, prenez vos responsabilités. Jël leen seen responsabilité. Ni ma jëlee sama responsabilité, ni leader yi jëlee seen responsabilité. L'histoire du Sénégal va s'écrire. Abdoulaye Wade du dem ci élection yi. Soo leen ko bëggee, du dem ci élection yi. Jaral nañu lu nekk. Kon nag xalaa mëndir bàjjo, xalaa mëndir bàjjo, kooku mooy slogan bi nga xamee ni que bu waree dugg fii avec ces milliards qui sont flous, ces milliards qui sont flous, pour vous donner, ngeen ne ko xalaa xalaa doo fi jaar. Jërëjëf.
Politique politicienne, c'est fini. Ñi ko fi nar a jële
Yàlla aar na ko. Youssou Ndour, Yàlla aar na la yow.
Sénégal.
Yow la ñu woo, ñun yow la ñu woo.